أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي فيه بنظرة تأتي لنا بظفر. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara, di nuyu ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn. Waaw, di jiital balu àq ak di leen baal, di wax yal nañu Yàlla boole baal, may ñu suñ boole ñu càkkuteef. Waaw, jël suñ mbir yiñ bëgg yëpp mu defal ñu ko muy lu gën, pare may ñu ko moom gën a gaawe. Di ñaan yal na Yàlla benn la xol yi, donte yi sax jikko yi wala jëf yi mënuñoo benn, waa xol yi bés buñ nekkee benn rek lépp am tawfiix, ndax Yàlla xol lay xool. Lay waa ji wax ni ibaratuna satta wal maana huwa wahidun. Maana bi nag mooy xol ya. Mu ni ko yan na, mu ni ko góor Yàlla yépp seen firi yi ñooy wuutee rek, waaye seen maana yi benn la. Tax mu ne ibaratuna satta wal maana huwa wahidun wa kullun illa zaaka al kamalin yasiru. Ñépp rek Yàlla lu ñuy junju, ñoom seen wax yëpp rek Yàlla lay junju. Kon yan na Yàlla benn le xol yooya, xol yëpp rek daal di bëgg Yàlla. Waaw, bés buñ bëggee Yàlla moom, Yàlla moom amul wuute. Waaw, Yàlla amul wuute. Boo bëggee Yàlla nag kon lépp ngay bëgg, mais boo bëggee leneen lu mooy Yàlla rek, yaa ko yow bëggoo Yàlla kese. Kon yan na Yàlla may ñu ñu bëgg Yàlla, Yàlla def ko suñu xol kese, nga xam ni duñu am leneen lu muy bëgg lu muy moom. Waaw, ñu commencé woon nag ak seen téere bi ñu wax Ruuxul Adab, nga xamante ni mboole makaarimul axlaax yi ñu nga ca, jikko yu rafet yépp, bépp jikko rafet bu jikko bu rafet buy nit di wut rek mi ngi ci téere bi. Mu nekk téere boo xamante ni dana jëriñ nit ki zahiran wa batinan, ci zahir ak ci batin. Ndax adab mooy asaasu kullu amrin. Nit ki bu amee ëdëb rek, xam teggeen, xool nan lay jëflante ak nit ñi rek, lépp lu mu bëgg dana ko am. Nit danay kërti kërti yi bay bëgg dee, fekk lenn lu ndaw moo ko teree yegg fi mu jëm. Waaw, ñàkk respect mooy respect, ñàkk jox nit ñi seen cër. Waaw, ci zahir ak ci baatin. Ci zahir mooy nit ki ni ngay jëflante ak moom na rafet, moo xam ci wax la wala ci jëf. Ci baatin nag moom mooy sa xol bi, waaye dee ci yéene nit ki, waaye sa xol bi nga xam ne yaa ngi jàpp ni yow yaa gën ñëpp, ba tax koo gis nga xeeb ko, kooku joxoo ëdëb nit ki, joxoo ko ëdëb ci sa xol. Te bu boobaa loolu mën na lay wàññi ci lu bari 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 bari. Loolu la moo tax ñu waroon te commencé téere bi mooy Ruuxul Adab. Di wax nag yal nañu Yàlla may tawfiq buñ ko yeggale, may na ak najaax. Commencé woon nag yaqulu Ibrahimu najlul haaji Abdul ilahi badrin alwahaaji. Yaqulu dina wax. Kan mooy wax? Mu ni Ibrahimu, Ibrahim. Kan mooy Ibrahim? Mu ngi koy taarif, mu ni najlu Alhaaji Abdul ilahi, mooy doomi alama Alhaaji Abdullah, badrina kay weer suñu, alwahaaji bay takkaakoon. Kon yonent bi sa yaa Cheikh Ibrahim toujours rek moom yéen Yàlla wala ni muy tuddee baayam albadar lu koy ëpp di tuddee. Boo xoolee téere yu bari mi ngi tuddee baayam foofu albadar. Am na fu muy wax ni kayfa yaxlu assawaun baada alfiraaqi baldati xaabat badaruha wa diyaau. Gis nga badru la tuddee foofu baayam wa diyaa, daf ni kayfa yaxlu, naka lay neexee, assawaun baada alfiraaq, gannaaw bi baayam gaañoo, mu ni sax mérina, waaye sax ci àdduna bi naka lay neexeeti, ndax sama baay mi nga xam ni moom mooy sama sëriñ, mooy sama wéeru, waaye mooy sama lépp, dem na. Waaw, baldati sama dëkk, xaabat badruha wa diyaa, mooy leer gi dee dem na, mooy ma Alaaji Abdullah, te weer wi tamit dem na, mooy ma Alaaji Abdullah. Kon tuddee na foofu baayam weer, tuddee na foofu baayam li nga xam ne moom mooy ak leer.
Am ñenn ñi ci ay taalibe di soppi firi yi, di ko firil seen taalibe yi ngir lan? Di ko def daawol jazbiya, ñu koy ñoddee seen taalibe yi pour ñu leen di topp. Am na ñu koy firee ñu ni bàyyi lim bëgg a wax fii mooy Medina sirru bi dafee toxu, nekkutu fa. Kon amutuñu jot ñu ni dañuy sax Medina di xidmaak wala dem ci ziyaara, mboot ma changé na foofa. Ndax Baay mooy wax ni kayfa yaxlu assawaam baada firaq, ginnaawam Baay bi mu jógee Medina, kon sax Medina neexutul, ku nekk na am lim am toxu dem feneen, sirru bi day daal di toxu, sirru bi daal nekkutul Medina. Waaw, baldati xaabat badruha wa diya, mu ni sama dëkk Medina de leer gi toxu na fi ak dem na. Gis nga gars yi niñ ko firee, am na ñu koy firil seen taalibe yi, am ñenn ñoo xam ne ni mais dégg ñuy wax loola, mais dafa mel ni rek dañoo desee dégg bindam Cheikh Ibrahim, ndax Cheikh Ibrahim toujours rek dafay tuddee baayam Badru. Liñ koy defal muqaarana nag ak ñaari abyaat yooya mooy bi may wax ni yaqulu Ibrahimu najlul Alhaaji Abdullahi badrina alwahaaj, fee mu wax ni xaabat badruha wa diya. Kon Cheikh Ibrahim baayam lay tuddee Badru, mais nekkul ni dañoo bëgg a wax ni leer gi jógee na Medina, sirru bi du mas a jógee foofu. Yaa ngi dégg loolu lay wax ni Abdul Ilahi ki nga Abdul Ilahi ki nga xam ni mooy jaamu Yàlla bi, toujours al Abdu la koy tudde, ndax Abdu moom moo gën a foor asha mooy sanga. Waaw, sayid dañu ne Abdu moo gën a foor sayid, ndax wa ma faqruhu illa ubaydatun lam yarim siwaha wa zaaka al faqru faqrun muxalladu. Dañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta puugaréewu lu muy nekk jaam, moom Abdu rek la bëgg a nekk. Moo tax sang la ci kaw, Abdu la ci suuf. Waaw, badri moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Badri naa kay weer suñu alwahaaju bay tàkkaakoon. Min baadi bismil ilahi, gannaaw bi mu waxee bismillahi. Waaw, dafa ubbeetee mu ni gannaaw bi mu waxee bismillahi di tàmbalee ci turu Yàlla wa, summa alhamdi topp alhamdulillah zi tawli kay borom ak may moom Yàlla, alazimi may gay aji màgg, almajdi may gay aji tedd. Gannaaw bi ma sante Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa wax nag li muy njëkk a wax, mu ni lim njëkk a wax ak li muy njëkk laaye biir, mu ni lii de nasihatun ak nasiha la ak laaye biir la min nii bu tukkee ci man baay ilaa ixwaani jëm ci samay mbokk. Mu ni ku lii de ak nasiha la goo xamante ni jógee na ci man baay jëm ci samay mbokk. Yan mbokk nag? Waxut nag mbokki deret, mais mbokki ruuxu lay wax, ndax moom mbokki ruuxu, mbokki deret moom mosu koy xëcculu mukk, mbokki ruuxu rek lay ëpp di wax, ndax mbokk googu moo ëpp solo. Wala mbokki lislaam, lislaam mooy mbokk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lislaam lay mbokkee ci nit ki, génnee na aw ab deretam ci lislaamam, ku mel ne Abu Jahlin, yaa ngi dégg, wala Abu Lahab, yaa ngi dégg, génnee ko ci lislaam, jël ñi nga xam ne bokkuñ dara, mu ni kii sama mbokk la. Li ci mel ne Salmaanul Farisi, ñi ngi wax na Salmaanu minna ahlul bayt, yaa ngi dégg, boole na ko ci boppam. Kon ixwa mbokk, mbokki ruuxu moo gën a am solo. Waaw, moo taxit mboolem mbokkam yi rek ilaa ixwaan yi jëm ci samay mbokk. Lan la digal nit ñi Cheikh Ibrahim? Fal mu nee na fal tumsiku, na ngeen jàpp tariqata tijaani, tariqa Cheikh na Ahmad Tidiane. Kon xam nga loolu ndigal la, te yaakaar naa ni bàyyi du digal nit ki lu bon mokk, ndax lim njëkk tudd ci téere bi mooy lii. Mu mel ne dafa def barahatul istihlaal, ñi jàng balaaxa xam nañ loolu, mooy avant ngay wax nga ubbee téere bi li ngay bëgg a wax ci téere bi ak objectif bi la tax a jóg, mooy hëdëf bi la tax a jóg nga ubbeeku. Loolu moom mooy baraatul istihlaal. Def na loolu, kon ma ngi la bëgg a xamal ni tariq tijaan yi ci lay jiital, ci lay wax, ndax sant nañu ñu jàpp tariq tijaan yi. Waaw, lii nag moom moo nekkoon commencement bi di wax yal nañu Yàlla may ak mottali. Waaw, digal nañu ñu jàpp tariq bi ak incha allah suba ñu xool lan moo topp ci ginnaaw buñ jàppee tariq bi ak aadaab yi nga xam ni boo jàppee tariq ba ak yooyu noonu.
Di wax yal nañu Yàlla may tawfiq, may leen tawfiq, Yàlla may ñu wér ak kattan, Yàlla may ñu najaax ak tawfiq, Yàlla may ñu motliwu ci. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.